Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek général Birame Diop mi nga xamante ne rek daal dinay assuré que ne Sénégal dina liggéey nag liggéey boo xamante ne bu mucc ayib la, waaye dina liggéey rek bañ a tàyyi benn yoon ci dajale nag réew yi nga xamante ne rek moom moo bokk ci CEDEAO. Kii di général Birame Diop moom moo ko daal di xamle ci cérémonie d'ouverture bi nga xamante ne rek doon nañ célébrer 49eeli anniversaire bu CEDEAO. Nee na Sénégal nag dina liggéey liggéey boo xamante ne rek liggéey bu amul àpp la ngir dajale nag réew yi nga xamante ne rek bokkoon nañ ci Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest di CEDEAO, ginnaaw nag bi mu ko joxe priorité ci instauration jàmm ji nga xamante ne rek bëgg nañu ko nag ci biir réew mi, rawatina ci espace communautaire yi. Mu nekk déclaration boo xamante ne rek def na ko niki tey ci talaata ji ca diwaan bu Ndakaaru. Ki nga xamante ne rek moom mooy jëwriñ bu ñu dénk wàllum force armée di général Birame Diop ne na Sénégal nag dina liggéey liggéey bu amul àpp ngi dajale rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci CEDEAO, ginnaaw rek buñ ko accordé nag lii di priorité ngir jàmm sax fi dàkk rek ci sous région bi, waaye nag daal di koy teg ci condition yoo xamante ne rek yu mucc ayib la ñeel intégration régionale bu nu mel. Moom général bii di Birame Diop nag, ginnaaw bu mu présider rek ci turu collègue am ak ci intégration africaine des affaires étrangères cérémonie d'ouverture célébration bu 49eeli anniversaire bu CEDEAO di Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, nee na CEDEAO nag fajaru cinquantenaire yi nga xamante ne dana ko am ci thème bi nga xamante ne rek moom lañ doon commémorer, waaye nag fas yéene nañ ci boole lépp luy occasion ay xalaat ci ba noppi rek fexe nag yëkkati lépp loo xamante ne rek rëq-rëq la, fexe ba kaaraange gi ak lépp loo xamante ne rek wàllum perspective la ci CEDEAO. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci les forces armées, seen option bi nga xamante ne daal dinañu koy am ci réew bu Sénégal mooy intégration continentale boo xamante ne rek bu dëgër lay doon. Daal dinañu feddaliwaat rek fas yéene rek renforcer lépp loo xamante ne rek politique bu yees la, moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew, ginnaaw comme ni ko président de la République sàkko di Bassirou Diomaye Faye. Moom nag daal dinay fàttali que ne changement bi nga xamante ne daal moom moo nekk suñu dénominateur ci ministère yëpp, moo xam mu nekk affaires étrangères ba ci tournée yi nga xamante ne rek jot na koo amal ci sous région bi. Ki nga xamante ne rek moom mooy nekk président bu yees bi dafay daal di wane rek volonté bi nga xamante ne Sénégal am na ko rek pour dajale nag njaboot gi nga xamante ne rek ñoom la bokkaloon CEDEAO. Kii di général Diop nag daal di considérer rek ne CEDEAO ci jëmmi boppam rek nekk na mbir moo xamante ne ci suñu biir réew nekk na cercle bu njëkk bu naturel boo xamante ne rek moom la ñu njëkk a tabax ngir unité africaine nag mën a am. Ginnaaw bu ñu ko créé ba noppi, mu daal di cay yokk ne na CEDEAO nag fas yéene na réaliser li nga xamante ne rek moom mooy avancé, waaye nag fas yéene na opérer yenn ci réforme yu am solo yi nga xamante ne rek daal dinay laal domaine yu bari, lu ci mel ni rek wàllum prévention, maanaam daal fexe rek fagaru ci ak xeex, waaye ak lépp loo xamante ne rek fitna la, moo xam ci espace ouest africain bi. Faw rek CEDEAO ci jëmmi boppam rek daal di ciy def kéemtalaay kàttanam, joxe ci ay moyens yoo xamante ne rek dina mën a amal ab évolution bu mucc ayib. Bu ko defee rek ñu mën a nag jàkkaarloo ak yenn jafe-jafe yi ak sécurité bi nga xamante ne rek jamono ji nag nekk na mbir moo xamante ne rek bu soxal ñëpp la. Ci mbir mu nu mel nag, ministre des forces armées daal dinay xamle yëf yi. Ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Birima Koroma, nekk ambassadeur bu Sierra Leone fii ci Sénégal nag, daal dinay wax rek njëriñ bi nga xamante ne rek bu ñu ñoŋalaatee nag intégration économique ci bopp CEDEAO. Ma ngay invité nag état membre yëpp ñu daal di liggéey liggéey boo xamante ne rek bu amul benn bàyyi la, waaye bu ko defee rek objectif yi nga xamante ne rek teg nañu ko ñu mënu ko mëtale. Ki nga xamante ne moom mooy monsieur Koroma, nekk doyen ambassadeur bu CEDEAO ci Ndakaaru nag, daal dinay sàkku rek ci réew yi ñu daal di jéem a def seen kéemtalaay kàttan, fexe ba organisation yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy def ay effort, lu ci mel ni nag yombal circulation bi, dem bekk dikk bi ak lépp loo xamante ne rek marché commun la. Bu ko defee, diplomate bu Sierra Leone bi nag daal dinay xamle ci kàddoom ne nag lu bëri ci ay défis yi nga xamante ne rek war nañ ko relever nekkul leen rek lu dul kaaraange gi nga xamante ne rek askan wi nag war nañu koo am, rawatina CEDEAO mi nga xamante ne rek jamono ji dafa daal di am jafe-jafe ci mbir mu nu mel. Directeur général bu groupe d'intergouvernement action contre le blanchiment d'argent, ñi xeex na xaalis bu lewut ci Afrique de l'Ouest, ñu dippee leen GIABA, Edwin ak Harris Junior. Ñoom nag daal dañuy yëkkati kàddoom rek seeni kàddu ci défi bi nga xamante ne rek daal dinañu koy amal ci ñàkk kaaraange gi ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel ñàkk kaaraange ci wàllum alimentation, maanaam lekk geeg naan gi, ba ci li nga xamante ne rek mooy insécurité, ñàkk kaaraange bi nga xamante ne rek nit ñi am nañ ko, chômage bu métti bi nga xamante ne rek jeunes yi ñu ngi ko daal di nekk. Daal dinay assuré nag organisation communautaire bi nag fas na yéene liggéey ci lépp luy question, waaye fexe rek ba indi ci nag ay saafara ci lépp loo xamante ne rek moom moo jaaxal askan wi. Kii di Edwin Harris Junior daal dinay invité nag Mali, Niger, Burkina Faso ñu daal di duggaat nag ci CEDEAO, bu ko defee rek ñu mën a xeexandoor li nga xamante ne moom mooy ñàkk kaaraange gi ci biir réew mi ak li nga xamante ne rek moom moo am ci sous région bi. Moom secrétaire général bu ministre d'intégration africaine, des affaires étrangères du Sénégal di Khar Diouf, moom tamit nag daal dinay jël wàllam rek ci boobulee rencontre. Ginnaaw nag moom directrice bu centre de CEDEAO ngir développement genre, lu ñu di PCCDG CEDEAO, Sandra Oulat Falot ak yeneen diplomatique yoo xamante ne rek ñu ngi fii ci Ndakaaru, daal di woon nañ ci yëkkati seeni kaddu. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.